Woote daje bi tey fii ci Thiès, ndax ñun ay doomu Thiès lañu, dëkk Thiès, àndoon joxe woon suñu récépissé ba coalition bi ñuy wax Ànd Siggil Thiès mën a taxaw, ñu daal di dem élection. Donc ba ñu ñëwee tamit def li ñu war a def, Ablaye Dieye ñun ñoo tax effectivement donc coalition Visa les citoyens moo tax effectivement donc coalition bi mën a taxaw, ndax ñoo joxe suñu récépissé. Donc ñu waxtaan, am lu ñu waxtaanee, am lu ñu dox ba mu sotti. Ba mu sottee donc ci la ñu waxtaan man ak moom. Donc man ma doon mandataire bi pour effectivement donc mën a dox affaire caution bi. Mu bëggoon a teg xaalis bi sama loxo, ma ne ko déedéet, def ko chèque certifié, ndax ñun suñu parti dafay dem élection te dañu bokkaat beneen coalition boo xam dañu dem élection, te loolu lépp man maa ko war a chargé wu. Donc loolu bañ ko defee, élection yi ñu dem ba nga xamee ne gis naa ne la mu doon wax ak gaañ, ndax ñëpp ma lañ doon wax, ndax maa nekkoon président commission communication bi. Kon lépp lu waaye doon war a wax rek da ngay wax ak man ba pare. Les gens se plaignaient ci la mu waxoon ak ñoom te defu ko. Ma gis aussi li mu wax ak man defu ko, ñuy attirer attention am toujours defu ko. Donc moi j'ai préféré quitter. Ma bind ko lettre de démission depuis le 6 décembre 2021. Donc janvier laa def suma, le 6 décembre 2022 laa def sama conférence de presse pour dire que j'ai quitté Ablaye Dieye à la suite d'une lettre que je lui ai adressée depuis le 6 décembre. Te moom ba ma ko yónnee ba tey ñemewuma laaj lu tax nga bàyyi, ndax bindal naa ko ko, te moom xam na ci conscience am li nga xamee ne moom laa koy reproché. Waaye comme ñu ngi woon ci élection, man jógu moon pour yàqal ko, jéem ma fee nekk di weere wala di weeje, ndax kenn ci journaliste yi fi toog mënul ne jot na sama lettre de démission boo xam ne mënoon naa ko publier. Dama ne rek moom day maturité am manqué na pour mën a gérer une coalition bu toll ne Thiès. Donc foofu laa ci yem. Ñu tuumaal ma, attaqué ma ne dama ko doon daw, dama doon wut xaalis ci moom, mu bañ ma koo jox, moo tax ma mer daal di dem. Waaye Yàlla xam na, ma muñ bàyyi ba résultat yi am, ñu kontaan ci parce que effectivement ñun dañu jógoon pour gagner. Léegi nag bu ñu demee ba nga xamee ne 23 janvier mbir mi jeex na, ba tey jii nii ñi ngi toll ci mois de juin, sañu ma laaj li mu ne moom mooy xaalisam. C'est parce que xam na ne bu ko moomoon ba ñu paree rek la ma naan jox ma sama xaalis. Bu doon moom moo ko moom, amul kenn kuy liggéey 15 sa 15 millions jox ko nit ne ko doxal ma lii, mu pare delloo la ko, nga seetaan kon ne mu dem ak sa xaalis, warut a mën a nekk.
Xaalis bi mu demee kon.
Waaw, non, ni mu demee mooy ñun dafa am loo xam ne daf ko doon dox, ñu ànd di ko waxtaan, ñu ko lijjanti ba xaalis ba sotti. Ba mu sottee kon dañoo ànd dox ko, ndax bu dul woon suñu récépissé, bu dul woon suñu récépissé, ndax Ablaye Dieye nee nañ dafa yore xaalis bu bëri, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla yokkal. Yaa ngi déglu? Kon moom xaalisam mënoon na ko may mu def li mu bëgg a def, ndax man.
Lan nga waxante woon ak moom? Parce que
Waaw, dama ni, waaw, dama xam nga dañu nekk ci wàllu yoon, moom mu jaay doole, ndax ñun ñi ngi dëkk Thiès, donc parti bi coalition présenté wu Thiès. Kon bu ñu amee, bu dee contentieux dafa am, moom Thiès la ñu waroon waxee, mooy fii gendarmerie bu Thiès wala police bu Thiès. Waaye gis nañu ne ku ñuy wax Bassey tamit, te nga xam ne ci leader yi la bokkoon, yóbbu na ko fi gendarmerie bu Aan, mu jógee foofu ñu tëj Bassey. Après Bassey génn na, la leen jotale man xaw ma ko, waaye ku ne dégg na affaire 200 millions, man du ma ci sore ndax xaw ma nu mu tëddee. Kon man it bu fekkee ne nee na dafa am ak man problème te man yëguma ko woon, yaa ngi dégg, mu yóbbuwaat ma ca même gendarmerie ba, ma ñëw foofu, commandant brigade bi ne ma yaa jël xaalisu jàmbur. Man ko da ngay laaj ni mu demee, ndax du xaalisu jàmbur. Bu doon xaalisu jàmbur man du ma ci tëdd, ndax ku ma xam man 84 ba tey may jiite, kenn mësuma woo gendarmerie, kenn mësuma boole ci ay affaire xaalis. Moom bu moomoon xaalis bi, ba élection yi jeexee lay ñëw laaj ma xaalisam. Bu ma bañee kon moom mu am neneen nu mu def. Mais c'est parce que kii nga xame ne moom mooy Ousmane Diop moo joxe 3 millions am, nekkoon tête de liste nord, dépensé ci campagne bi presque plus de 40 millions. Kii di docteur Sarr versé 3 millions ci cotisation caution bi, ba pare dépensé plus de 40 millions moom it. Ñu gëmloo nit ñi ne Ablaye Dieye moo financé nit ñi, moo loolu amut. Docteur Sarr mi tête de liste ouest mën na ko certifier, ndax wax na ko ci déclaration am de témoignage ci gendarmerie ba. Ousmane Diop wax na ko. Ñooñu nag bu ñu taxawee ne ñoom seen xaalis dañ koo soxla ndax ñoo ko ñàkk, donc ñu ñëw topp ma ci, expliquer ma, démontrer ma, wan ma seeni preuve que ñoom effectivement ñoo joxoon seen xaalis kii. Man quoi, man day xalaat mosuma dégg na joxe ngeen xaalis. Doon naa ko, doon nañ ko ruumandaat nii, mais mosuma cee nangoo gëm.
Ndax man dama gëmoon Ablaye Dieye ci nit ku jullite la, nit ku baax la, nit ku yaru la, te am na société bu mag a mag a mag boo xam ne ça fait notre fierté. Kon loolu warut a mën a nekk.
Yow lu tax ngay nangu jël en charge di jox docteur Sarr ak Kale 3 millions?
Waaw, léegi buñ la ban bu fekkee ne may mandataire bi, may légataire bi, ma gis man ku ma xam depuis boobu ba tey, mouvement élève, mouvement étudiant ak foo mës a jaar, dama mës a xeex injustice. Nit ki bu ma wóoree ne dafa ñàkk xaalisam, yaa ngi déglu, mu wan ma preuve décharge à telle date, tel kii la ñu la jox sama xaalis ku ñuy wax Ahmed Mbaye, mu encaissé leen ñoom ñëpp, te loolu mosuñu ko déclaré, te këyit a ngi nii, man may mandataire. Ndax ñoom moom Ablaye Dieye bu dee am na xaalis mënoon na leen rembourser ba pare des ak man, bu dee moom xaalisam. Ñooñ topp nañ ko ba sonn, loolu ñu ko ñooñ topp nañ ma lu mat weer, ma daal di accepté ne kat nit kii sonn, entreprise am la yore, kii pharmacie am la yore, kële mi ngi daan dooleem bitim réew. Kon 3 millions du lu tuuti lu ñuy for. Kon vraiment naa leen ko delloo ndax am naa.
Doo wuy ji lundi, doo wuy ji procureur parce que.
Waaw, parce que ba ñu waxee ba pare, ma leeral, ñoom ñu jàpp toujours ci ne man xaalisu Ablaye Dieye laa jël. Man ne leen du xaalisam, du xaalisam, te du xaalisam. Bu doon xaalisam dina ma ko laaj bu yàgg. Du xaalisam, ndax la ñu waxtaanee ñun ak moom mooy gentleman agreement, mooy gor ak gor, dañu tënk fas. Bu ñu fasee moom, lu tax ñemoo jàkkaarloog man ci bët wax ma ne ma jox ma sama xaalis, bu dee moo ko moom? Ndax pour loo néew néew doole, bu nit jëlee sa xaalis di nga ko jaay sa bakkan wala dina la delloo sa xaalis. Man aw ma doole boobu, yoruma ay gang ak loolu. Donc man loolu rek laa bëggoon wane mooy injustice bi am, ndax xëy na am na moom fu mu wéeru ba tax mu yóbbu nit ñi gendarmerie. Gendarmerie nag, mettre ñu en cause la gendarmerie, ndax ñun ci la ñu juddu, ci la ñu màgg, te suñuy xarit yu bëri fa la ñu ne. Donc li ñu xam ci gendarmerie mooy professionnalisme ak loolu. Waaye bu fekkee ne nag am na ku ñuy wax commandant de brigade, ñu dénk la gendarmerie Hann, nit ñëw porter plainte foo xam ne du sa zone de pouvoir, nga bëgg faa noot nit ki, man duma ko ñuy noot ci réew mi. Ma ni nag li gën a yomb mooy man ku ma xam, man xam na ne bañkat laa. Dama ni ba ma fay génn, dafa ma ne procureur nee na boo indiwul lënde xaalis bi dina jël décision ci yow. Ma ne ko li gën a gaaw mooy nga wax procureur mu téye ma, ndax moo fi génnee du ma fi dellusiwaat pour ne damay indi xaalis. Bu ñu ma convoqué nag, xam nga convocation invitation la, comme awma lu may daw, te seen rôle mooy mën nañoo convoqué nit ki pour saytu ko, mais saytu ko, laaj ko, voilà. Mais kii indi na chèque, yow indiwoo chèque, te tey jii keneen ki joxe xaalisam bindaluñ ko ak leneen ak leneen. Man dugguma ci leneen, mais li am solo rek mooy nañu nekk ci réewu yoon, nañu buñ la joxee pouvoir, exercer ko dans un sens équitable.
Dernière question, seen coalition bi tas na ndax xaalis?
Waaw, li ñu mën a wax tasul. Xam nga lu mu tasee mooy maanaam doxalin yu ñaaw ak lu ñu naan jëfi naafeq yi nga xam ne gis nañu Ablaye Dieye di ko dox, ba tax ki jiite woon Thiès Nord ñu koy wax Ousmane Diop ba ki jiite Thiès Ouest ñu koy wax docteur Sarr ba. Kon léegi ci ñetti maire yi taxawoon, moom moo fi des, ñeneen ñëpp bàyyi nañu, ndax am na lu mu wax ak ñoom te defu ko, am na doxalin ak jëfin bu mu def te noonu dox ko, te loolu jëfewu ko. Ñun nag ñun def ñoon benn jugement ci moom, waaye comme moom moo dem ba dugg nag ci xeexu yóbbu nit ki, wan ko ne maa la ëpp doole, am naa samay réseau, dinaa la duma, ndax ku ma tooñ man am naa fu ma lay jaarale fu tudd gendarmerie Hann pour ñu dumaal ma la. Loolu nag moom yaakaar naa ne mën na jàll ak keneen, mais ak man du jàll. Na ma rey nag, ku mën a rey moom, bu dee procureur wala keneen, rey ma moom moo gën a gaaw.
C'est bien.
Voilà.
C'est bon.
Voilà, loolu daal, voilà.